Gannaaw Imrul Xaysi ma ngi cay teg ku ñuy tuddee Abil Jabri. Moom la wax ne wa xaamarat, jaxase na, ci lañ jëlee xamru, day jaxase xel. Nafsu Abil Jabri, bakkanab Abi Jabri ba, aljawaa njàqare, xatta hawaahu, ba làq na ko alxat fu dee, fii man xat xawaa, mu bokk ca ñamu làq. Moom moomu nag histoire am lu yéeme la. Mooy Abil Jabri, genn góor la ko bokk ci Bani Kindata. Turam dëgg ak kunyatoom ñoo bokk. Abul Jabri mooy turam, Abul Jabri amuy Abil Jabri mooy timit dàkkantalam. Mu bokk ci moom nag dafa nekkoon ci buur yi. Wa kaana minal muluk, dafa génn nag jëmoon Kisra. Yàlla dogal mu fa doon sàkku ndimbal ca nitam ña. Kisra jox ko ay soldaar. Soldaar ya ànd ak moom ñëw ba ci Kaasima. Ba ñu ñëwee gis suusu arab yi mi ngi tumuranke, wéet, nekk àllab kerte ndeg, xamul dara. Ñoom tamit ñu ne ñun fu ñu jëm ak waa jëlee waay, mu ji ko tooke. Dañ ko tooke tooke gëm métti, ñu ñëw jox ko këyit, jox ko big, ne ko signal ne yaa ñu bàyyi ndax mënuñoo dem ñibbi te fekk na jotuñu sa leetar. Mu bind signé ne maa leen bàyyi, yow buur bi sa njaan wàcc na, yaa ma doon dimbale pour ma jot sama nguuru bàyyi ak sama nguuru maam, waaye joxe naa ndigal ñii maa leen wàññi. Yàlla dogal mu mujj gi tene. Gannaaw ba ko gaa yi tookee, ca lay dem fële ca Taayif, ca docteur ba ñu tuddee Xaaris Ibnu Kildata Asaqafiyu. Kooka ku mënoon a faj la, faj ko ba mu tene, mu départ jëm Yaman. Ba mu demee ba ci yoon, jàngoro ja hundee ko xaat, mu dee ca yoon wa. Kooku mooy xisaam moom nag. Kon mu ne su fekkee maa ngi xuti tedd nga, benn ma xam ko wala ma dee, comme li dal Abil Jabri dal Imrul Xaysi, bu ma dalee tamit ba tey baax na. Moo tax mu ne wa xaamara, jaxase na nafsu Abil Jabri, ba kanam Abil Jabri ba, aljawaa njàqare, xatta xawaahu, ba làq na ko alxat fu dee, fii man xat xawaa, mu bokk ci ñam làq. Waaye tamit wa bunul asaji, ibnul asaj alxaylu, kay kàngaam, mooy buur yu ndaw yi la ñuy wax xaylu. Comme tey ni fi suñ buur yi fi newoon fii, ñu ne kii mooy tabaarakallaahu la joor, nga xam ne am na gox bu moom. Kii mooy buuru Siin, ñu ne xam ne am na gox bu moom. Loolu la ñu tuddee xaylu. Saaxa màngoona nafsuhu bakkanam ila radaa, jëm ci alkande. Lu tax? Xidaara ismaatil ida, ngir daw ndokki noon yi. Xidaara ismaatil ida, ngir moytu ndokki noon yi. Kooku tamit xisaam lu yéeme la. Ibnul Asaj, turam dëgg moo doon Abdurahman Ibnu Ash'ath Ibnu Qaysi Alkindiyu. Xajaaj ci boppam moo ko faloon. Su ko defee mu folli ko, bàyyi fa Abdurahman Abdul Malik Ibnu Marwan. Booba nag mu ko follee, waa Iraq yi topp ko, seen borom xam-xam ya ak ku mel ni Amir Ibnu Sharah, maanaam Sharahil, ak Saïd Ibnu Yasaar di mbokkam Xasan Ibnu Abil Xasan Albasariyu, ak ñu niroog moom, ba mu mujj not Basra, not Kuufa, jaamaarloog Xajaaj pour xeex ak moom ab diir ba Xajaaj not ko. Ba mu ko Xajaaj notee nag, mu daw dem Turki ci buur bu ñuy tuddee maanaam Roytaqal. Ba mu demee ci Roytaqal moomu, Yàlla dogal Xajaaj di fa sàkku ndimbal. Xajaaj fexe ba yëkkati xalal ju bari yónnee ko Roytaqal moomu di buuru Turki bi pour mu jox ko waa ji nga xam ne mooy Ibnul Asaj. Xorkat laaj mu ñu ne buuru Turki yi ak buuru Iraq yi dañ leen di tooñ ci mën a xor. Yàlla dogal mu nangu ko ko jox. Ba mu ko ko joxee nag, Xajaaj jàppalu ko, waaye nag ñi jàpp ko xeew ko, moom ak benn waay bokk ci Bani Tamim, ci genn seen boole seen ñaari loxo ya. Mu bàyyi, xam na ne fu mu ne nii moom, xam nga ne ku ne yow Xajaaj ci nga jëm, toroxtaane dikkal na la. Mu bàyyee bàyyi ba guddi, mu wax kooka ne ko, Tamim yi ba ne ko damaa bëgg a tuur ndox, nañu ànd. Mu ànd ak moom, fekk ñu ngi ci kaw terrasse bi, te ñoom ñaar lañ boole seen ñaari loxo yi takke leen, mu boole yéreem yi ak yéreem rek daanu. Bam daanu yóbbu xale waaja, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dee.
Mu ne sama dee ci sama loxo lay doon, waaye kenn du ma rey, ngir bañoon rek noon ya ndokk ko, toroxal ko, moo tax mu mujj rey boppam. Kooku mooy Ibnul Asaj. Moo tax mu ne wabnul Asaj, Ibnul Asaj, alxaylu kay kàngaam, saaqa màngo nafsu bakkanam, ila radaa jëm ci alkande, xidaara ismaatil ida, ngir moytu ndog ci noon yi. Waxtamara xalak na alwadaaxa wadaax min dooni la fi wis la nga xam ne amalaha mbébétoon na ko sayful xamaami jaasi dee al muntada ba de buñ bocci. Ku ñuy tuddee wadaax, moom tamit xisaam lu yéeme la. Moom la ñuy tuddee wadaax, turam dëgg mooy Gusaymatu ibnul Malik ibnu Fahmin al Asdiyu. Buur la woon bu xame woon feebaru baras. Arab yi nag ragal ko, au lieu que ñu ne abras bi saabi, ñu ne abras, moom lañ ko daan wax bi maanaam def ko siinu mujama. Moom moomu ci jamonoy buuri tawaif ya, mooy xam ne gox yooyu rek, xam ne côté bu ne xam nga foo xilif, comme ni Lat Joor xilif yi fële. Su ko defee tamit buuru Siin xilif fële, buuru Saalum xilif fële. Booba loola moo xewoon. Moom nag Yàlla may ko li ko doree ca maanaam tefesu Furaat ba suraat jaamaas moo ko xilif. Li ko doree Anba ba ca gannaaw jaamaas lépp moo ko xilif. Ba ca sawaat xilif na ko lu mat 60 at. Bokkoon ca kàngaam ya. Yàlla dogal nag moo rayoon bàyyi Saba mi ngeen di dégg. Saba ak jigéen la woon gu ñoro ñoro ñor. Jigéen la woon gu xam xel. Jigéen la woon koo xamee ne tabaarakallaahu ku Yàlla may la. Mu fexeel ko, rey na baayam. Te arab yi dañoo xam jom. Koo ci rey nit baayam, balaa xolam a sedd mu rey la. Rek mu bind leetar waa ji di Wadaax, comme moom ku bëgg nguur la, kum dendak fexe not la, yokku sa nguur gi ci nguuram gi. Nit ku nekk nag lam bëgg ci lay xal koo. Sabaax xam ne loolu rek la bëgg. Sabaax ne ko, bind ko leetar ne ko damaa bëgg nga takk ma, su boobaa nga jël sama nguur gi, man koo dolli ci sa nguur gi. Te loolu rek la bëgg. Nit ku nekk la bëgg, boo ko ca fexee rek gañe ko. Moom mu nangu, dagale nag wusaraaw mi, ministre mi, ne leen daal lu ngeen xam ci lii? Ñu ne ko loolu kay lu baax la, man nga koo takk, yokku sa nguur gi ca nguuram ga. Waaye nag Xasiir moom nanguwul. Xasiir rek moo ne ko man loolu ànduma ci. Waaye nag bi ko Xasiir waxee, moom mu mooy ndigalal Xasiir yi, nangu yeneen ndigalal gaaya. Ci la Xasiir wax ne laa yaqbalu li xasiirin ra'yun, nangulul Xasiir mi le xalaatam bi. Arab yi jël loola ba léegi def ko muy léeb. Ba léegi loolu la ñuy wax, bu nit ñi àndee fee nga ànd fële, fa nga ànd kenn àndu fa, dañuy wax ne laa yaqbalu li xasiirin ra'yun, ñu def ko muy léeb. Yàlla dogal nag mu dagale mbooleem kàngaamam yi moom ci dëkk bu ñu tuddee Bakkatu, nekk dëkk ca Furaat, diisu leen ne man de damaa bëgg a seeti sama soxna sile. Ñépp ne ko man ngaa dem, dara nekkut ci. Xasiir ne ko man de su ma sañoon doo dem, wala boo demee nga ñàkk, nga mënuloo ñàkk dem. Déglul ma, ma pësin la, nguur lépp pësin rekk la. Soo demee soldaaram ya tertu la, maajal la, nuyu la, jàllal bi ko war seeni fas ya, waaye kenn wàccut. Kon nag la ma yaakaaroon xamut. Waaye soo demee ñi ñëw nuyu la, au lieu que ñi maajal la boole koog war, waaye dañoo ñëw wër la. Héehée, man danaa la fexee jegeel, jox la aw xet wu ñu tuddee, jox la aw fas wu ñu tuddee asa, di fasu Dusayma, nga jéem koo war daw. Soo ko defee mucc, soo ko defut kenn mënu laa teree dee. Nanguwut ko. Mu la ko lam ko waxoon rek moo ko njiitu ci nguur. Mu ñëw gis gaaya, au lieu que ñi war, waaye dañoo ñëw wër ko. Ma xam ne foog day dee rek, mu jël xet, mu jël fas wu ñu tuddee asa, muy fasu Dusayma wa, jegeel ko ko pour ne ko war si, pour nga daw, moom mu jombalu bañ a daw. Xasiir xam na du dox rek, moom mooma mu war ca fas wa, jëlaale Jusaymatu, ñoom ñaar ñi daw départ. Ci lay wax ne amma dalla man tajri bihi la asa. Ci la moom wax loolu, moom Xasiir. Départ na nag, ndaw sa bàyyi Ba mu guddi mu xoolu ko, fekk ndaw saak femam ya moom Saba toog na xatu lëmm, warut kawar ak watut kawar ak naqam gi. Ma nga sëq, mu bàyyee bàyyi ba kii rek, ba ñu wéer rek, mu huññi kawar ak naqam gi. Kenn xamut lu muy niru. Wa léegi nag soldaaram ya, mu ñu jàppalu ko, mu xam ne nag léegi pexe xamut ci xisa bu gudd daal lu ci mën a xam. Jàpp nañ ko, mu joxe ndigal nañ ko rey, waaye mu ne nag maa ngi leen di ñaan deretam ji bu mu tuuru ci suñ suuf si, bu fi tuuroo yàgg-yàgg danañ fayu ak boom. Mu jox leen ay bool, ay kaas wala ay verre, ne nañ ci dékk deretam ji, waaye buñ ko tuur ci réewam bi. Rey na ko, ndax moo reyoon baayam. Mbir ma jeex, Yàlla dogal nag léegi loolu la ko dal. Kooku mooy Busaymatu, moom la wax ne waqtarama xalak na al wadaaxa wadaax min dooni lati walis la nga xam ne am malaha mbébétoon na ko sayful xamaami ximaami jaasi dee al muntada ba de buñ bocci. Kon moo rayoon bàyyi Saba, Saba moomu tamit fayul baayam, ray ko ci palaahu ne ko dama bëgg nga takk ma, jël sa nguur gi dolli ko ci sama nguur gi. Mu nangu, waaye Xasiir mi nga ëpp xel nangu wutoon, sa gaayam yépp nangu. Mu départ ne day dem seeti ko. Xasiir ne ko bul dem, mu ne danaa dem. Mu lalal ko pexe ne boo gisee soldaar yi tertoo la nii, waral ci fas wi, dinaa la ko jegeel, waaye nanguwut caa war. Xasiir moom war ca moom Busaymatu daw rëcci, moom mu des fa, ñu ray ko. Ba tey mu ne faqat sama yëkkati ko woon na qabli njëkk sama Yasiidun Yasiid taaliban mbir muy aji sàkku wal ula lefam kawe, fama waha doxadiwut wala wanaa te tayilut. Faxtaradat gaar na alluhay mu ca kanam a njuuma al uraba ba jommale ha kon duna lazi walis la nga xam ne raama sàkku na ko. Waqat jaddata mbir moomu farlu na bii ci aljiddu cër ba, waaye lam bëggoon munu ca dara. Kon nag lam bëggoon amu ca dara. Mujj na xalku. Luhay mu mooy addaahiyatu, mook uraba yëpp moom la ñuy firi, waaye benn bi nga ko xàbbal firi rek moo tax nga ne aluhay mu njuuma, uraba bay jommale ha kon, waaye uraba njuuma lay tekki, luhay mu timit njuuma lay tekki. Kon moom mii timit xissaam lu yéeme la, te mooy Yasiid. Yasiid mooy kan? Yasiid mile xissaam moom la ñuy wax Yasiid ibnu Muhlab ibnu Abi Sufrata. Buur la woon bu yëkkatiku woon di sàkku kawe, waaye mujj na alku te lam doon wut amut ca dara. Lam doon wut amu ca dara. Kon nag li ko dal bu ma dalee tamit man mii ma mën a muñ. Waaye gis nga ko baatam yim indi yu bari mi ngi ci Alquran ba mu ne faqad sama qabli Yasiid, Yasiidun taaliban sha'wal ula, fama waha wala wana. Moom la Alquran ne wanshaqati samaau fa hiya yawma idin waahiyatun. Waahiya googu mooy fama waha. Waaye wanaa tamit Alquran wax na ko wala taniya fi zikriya, bu leen tayal mukk ci tudduma. Kon loolu lépp ca la bokk. Kon mu ngoog léegi nag moom Yasiid ibnu Muhlab ibnu Abi Sufrata dafa génnoon ci Bani Umayyata di sàkku fële ca Basra. Benn jéebéer ca jéebéeram ya jébbal ko, nuyu ko. Abbas ibnu Walid ibnu Abdul Malik ma ngi ca wàllam. Keroog la koy wax way wile: ruwaydiki xatta tanziri ammatan jëli ayaanatan xaasal aaridil mutaalliqi. Ñi fexeel ko Banu Umayyata, fexeel ak góor ku bokk ci Bani Kalb ku ñuy tuddee Faxlu ibnul Faxlu, mu nekkoon borom xay wu rëy, songu ko, mujj ko rey, dañ koo boom, mu mujj xal ko. Tëral googu ñu tëral ko pexe rey ko, moom lay niraleeg alluhaymu al uraba. Kon Yasiita ngoog lii gannaaw bi ñu yónnee yonantu bi la.
Ci dawlatul umawiya ci la xew, waaye gis nga ko mu tamit xal ko na. Kon hal ana déet man, hal bi maanaa maa dafay dàq. Hal ana déet man bid'un may aji tàmbalee, ci lañ jëlee bid'atu ji firi bidaa, min xaraani na ci sango laa yu kawe, jaara yooyu jeng na leen ci ñoom sarfu dëhri soppandiku jamono, waxta daa tam jalgati. Fa in ana lat ni bu ma mayee maqaadiru dogal yi la bii la nga xam ne akiiduhu maa ngi koy fexe, lam aal du ma gàttañ lu fi bi saa ci réparé lu yàqu. Maa ngi wuti daal ak càng, su ma Yàlla mayee ba li may wut ma am ko, lépp lu fi yàqoon danaa ko defar. Bidu mooy loo xam ne ci yow yaa ko fi njëkk a def. Moom la Alquran ne: qul maa kuntu bid'an min rusuli, qul maa kuntu bid'an min rusuli, man njëkkee xuma ko ci yonantu yi, xam na yu ma jiitu woon. Kon hal ana bid'un ji, kooku mooy baat boobu nga xam ne ñëw na. Min xaraani na moom mooy ay sang, baat boobu yàgg nga koo dégg. Xulaa ba tey xam nga ko, jaara xam nga ko, xale sarfu xam nga ko, dëhri waxtadaa ixtidaaw xam nga ko. Fa in anaa la nii maqaadiru ba tey xam nga ko, akiiduhu lam aalu duma gàttañlu, wala yëtali ulul fadli minkum ca la bokk. Rëbu ci la ñuy wax marab, moom la ñu tuddee léegi garage, garage mécanicien yeeg loo ko daafar rek mu nekk loola. Marab daal mooy garage, mooy fu ñuy réparer lépp lu yàqu, ay oto yu mel noona. Su ko defee nag réparer lu yàqu duma ci gàttañlu. Mu ne waqat sama yëkkati ko woon na Amrun Omar ila awtaarihi jëm ci fayu ak buumam, fax taxta mu sippilu min ha ca moom kulla aalil mustama ci bépp aji yëkkatiku ci palaasu yëkkatiku waay. Fastansala wàccelu na saba saba xasran ci noteel, wahiya moom saba ala muntama nekk na ci gën cay yëkkati, gën cay kawe palaasu askandikuwaay min xuqubi luuxil jawwi ci xoobi xaliwaay jaww ji. Loolu dafa bëggoon ne moo xëpp sécurité xoob yay naaw ca jaww ja, ku leen mënta jot mënoo jot sa baaw. Fekk na sa baaw jàngaloon naan ñu ko ci gannaaw tuuti, mooy ki rey Jusayma, ndax Jusaymatu moo reyoon baayam. Waaye moom mii tamit arab yi dañoo am jom, dañoo fonk seen deret. Yàlla dimbale na ko, nijaayam, maanaam doomi mbokkam fayul na ko, ku ñu tuddee Omar, te waxoon naa la ko, ak Xasiir ak Saba ñoo doon ñett ñooñu. Mujj gi nag Omar ibnu Rabiha mii di mbokk, maanaam Jusaymatul Abras doomi mbokkam la, kon moom nijaay la ci moom, kee nijaay la ci moom. Yàlla dogal na bi Saba reyee, bi nga xam ne Saba rey na Jusayma, ak ci la Xasiir mucc alqudaa'i ngir war wu mu waroon ca fas wa moom, dégg nga. Léegi ci la Omar rek départ. Omar mii nag nijaay lay doon, maanaam ci wala Saba nijaay la ci moom, ndax mook yaayam ñoo bokk. Waaye xam jom rek, mu dem ba ci moom ne ko hee, wa qaala hal laa tatlub bi sëri xaalika, nijaayam la. Mu di ko defee nag ba mu ñëwee ci Omar, Omar ne ko yow mënoo fayu sa boom ak nijaay ji la ñu rey di Jusayma. Mu ne ko nu ma ko mën a fayoo? Xanaa xamul ne ni sa baaw mi ne am na min xoqaabil jawi, moo gën a terewu xoob yay naaw ca jaww ja. Arab def ko far muy léeb. Mu ne ko loolu nu mën a mu ne kaay mën naa nekk. Xasiir ne ko daggal sama bakkan yi, tey ma tëral la pexe ba nga jot sa dereti nijaay ja. Man Xasiir laa wax, daggal sama bakkan bi, bu paree daggal sama nopp yi, dóor ma sama gannaaw gi ba muy nàcc xamee ay góom. Billaahi arab moo bëri pexe. Dóor na ko ba muy bëgg a dee. Mu déparé fi ne ko demal seeti ndaw si, boo demee rek nga ne ko gis nga niñ ma def, man Xasiir gis nga ni ma Omar def, ndax nee na man maa fexe ba mu ñëw ci yow nga rey ko. Tam léegi nag arab bi dañoo jomblu, mu def ko noonu, dem tuur ko pare mu dem ne ko waaw gis nga ni ma def. Ndaw sa xool ko ndeysaanam yërëm ko, te ne ko man yow rek laa bëgg. Yàlla bi ko tàpp ko ci boppam, mu nekk ca kër ga ca pale ba, xam ruq yaak ruq-ruqaat yi yëpp yëpp, xam na ba ndaw si bu pexe xamee fi muy war a jaar, muy tëj fëlam pour war a mën a rëcc. Mu xoolu ko di ko liggéey rek, lu mu ko jox mu ne ko jëlal, bëgguma ca dara. Mu mujj ko jox ko alal muy commerce. Bu ñëwee Jël xalali boppam dem ci Omar tamit mu dolli ko xalal, mu dolli ko ca, ñëw ne ko lii lépp ci bénéfice bi la. Def na ko benn yoon, def ko ñaar, def ko ñetteel ba nag. Ñetteel ba nag fa la mbir may yàqoo nag. Ba ñetteel ba ñëwee nag, ci lay daajlu ay waxande, jënd ay ngànnaay dugal ca, jàllar bi ko tamit jël waxambaane ya takk leen ca. Léegi nag Yàlla dogal moom Sabaa ku ñor la, mosta hóolu Omar ne dana fayu boom ak nijaayam jile ma rey. Mu dessin ko ci palais bi bu taxawee nu mel, dessin ko bu toogee, dessin ko bu tëddee yépp, ba nga xam ne fu mu ko gis rek du ko mën a rëcc. Waaye fekk Xasiir moom xamal na ko lépp, ndax moom moo dagg lu woon nopp ya pour dem ca palais ba mën a xam la ca xew. Xasiir gaaw na dem ca buur ba muy Sabaawu, ne ko kaay yéeg ci sa kaw montagne bi, xoolal tey li ma la jëndal, xoolal gëléem yi rek ak bagaas yu rëy yi ñu sëf. Sabaa ku ñor la, daana gis doxab 3 fan, waa maanaam daana gis gis bu sori daal, bokkut ak Sarxaawu. Yàlla dogal daal ba mu xoolee gëléem ya rek nañuy doxee, mu woy woyam yile. Xam nga ku ñor la kon ne maalil jimaali masyuha wa ida ajandalan yaxmil na am xadida. Waaye gëléem yi ne seen dox bi yéex na di, ñoom moom ay weñ lañ xenoon wala ay soldaar. Xam nga ni kii xam gis na lépp, xam na lépp. Asir fanan maanaam baaridan shadida ami rijaalu jus, maanaam ami rijaala jussaman qu'uda, wala ay góor ñoo bóof ca kawam ci seen ron nga, lépp gis na ko. Waaye daal lu ca mën a am, soldaar ya ñëw nañ ak njëgg ma, gëléem ya nëbbatu. Ba ñu ñëwee ci palais bi tombeek dafa guddi. Ah, moom soxna si am na lu mu soxla woon walis loola, fekk na daanaka bëkk néeg nekkut fa. Omar mi le nag fekk melaloon nañ ko lépp, Xasiir melal na ko tëj falu ndaw si fi mu daan jaar bu pexe demee ba nëbbatu. Sabaawu mile tamit melal nañ ko, xam mu xam lépp. Bi gëléem ya dugg see nag ca dëkk ba, mu jël ay soldaar ne leen na ngeen leen vérifier balaa dara xew. Xam na ci ko yore siso ba mu daggee rek, ndeke laal na génn góor, kooka yuuxu tojal. Gaa ya commencé cëppi cëppi génn, waaye lu ci mën a xam rek dugg nañ ca palais ba. Ndaw sa fa muy déparé ne ma ngay dugg ca tëj fëlam nga rek, fa la ko Omar fekk jàpp kii ca kii, maanaam taxaw ci buntu ba, mu xam ne tey nag dee man daw man ta xamati, dee rek moo fi sës. Mi ngi xamee woon benn jaaroob xompaay, mu sex ko ne maanaam mawti bi yeddi laa bi yeddi xayri, daal di dee, rey ko, rey boppam ne man daal sama dee ci sama loxo lay doon, waaye kenn du ma xëy. Waaye gis nga tamit xoolal lii ata arab yi, lii rek moo leen jeexal. Koo rey bàyyam mu rey la, kooko tamit ñëwaat reyaat fayuwaat ci yow. Moo tax kon Jusaymatu moo reyoon bàyyi Sabaa, Sabaa mujj rey ko. Omar mi tamit fayul boom ak nijaayam gi, taxaw ba rey Sabaa ci pexe moo xam ne Xasiir moom lañ ko lalal ca kawam, mu nekk kapsul fidaa bi nga xam ne moo dox lépp. Gannaaw bañ daggee noppam ya, dagg bakkanam ya, dóor ko ci gannaaw ba mu lal plan ba dem seeti Sabaa ne ko gis nga ni ma Omar def ngir ne ma lal plan ba nga rey ko. Kooko xoolu ko di ko jox xalal, muy commerce ba ca yokku xalalam ca bénéfice di ko jox, ba xam la xew foofa, ba lalal plan Omar, ñu jël ay ngànnaay takk ko ci ay gëléem ak seen kees ya. Ba ñu ñëwee ci lañ coup d'état Sabaa, Sabaa wu mujj na rey boppam, nguuram nga jeex na. Su ko defee kon nag mu ne su ma lii dalul rek, su li may wuti bu ma ko xam rek ma muñ ci ñile. Wala fi Sabaa nekkoon tey, kuñ la nit mën naa coup d'état buuru Amérique bi ak sécurité bi mu am ca jooja jamono, doo ko gëm. Moo tax dogu ak pexe lu mënul maye amul. Mu ne wa Sayfu Ibnu Siyasan, ku ne yàgg na koo dégg. Istaala yëkkatiku na bihi ak moom himmatuhu hitteem ja, xatta rama ba sànni na abada suwil murtama, gën cay sori lefam lu ñu sànni. Su ko defee fa jarra ak guuxal na uxbuusa waa Éthiopie su man tooke naaqian bay aji xalake waxtalla mu sippilu mihraba duma Mihraabu istati min Ximdaana, ci Ximdaan foofa mooy dëkk ba. Loolu tamit xisa la. Sayfu ibnu Si Yasan, Éthiopie ba ñu notee Yaman, colonisé leen, mu metti ko lool. Ci la génn moom Sayfu ca kër ak nguur ga, bañ ndonol ay maamam ak i baayam rëcc ko, mu dem Rome di sàkku foofa ndimbal ca Kaysar. Kaysar xoo ministre am yépp, laaj leen pexe ne kii de day sàkku ci man ndimbal ca Éthiopie, lu ci sa xalaat? Ñooñu ne ko daal bu ko dimbale, ndax waa Éthiopie yaak ñoom yéen a bokk diine, te kii moom ci diine arab yi rek la nekk, dafa wute ak yow diine. Léegi kooka jox ko ngànt, waaye nag sib na moom Kaysar firi kóllëre gi nga xam ne xamoon na ko ak moom, ndax ñoom dañoo fokk seen kàddu. Ba mu yàggee mu ne ko nag kon daal mu nekk fa, nekk fa, ci la génn gannaaw juróom-ñaari xat dem Xiira. Gannaaw ba mu fa saxee ca suufu Ruum, mu dox léegi nag jëm ca buuru Faris di fa sàkku ndimbal. Fa lay fekk maanaam Hirmis ibnu Xabaas. Ba mu dugg see ci réew ma, kooko teral ko dayoob teraanga, jegeel ko ci boppam, xoo interprète am ba ne ko wax ko mu wax li muy sàkku. Mu ne ko man lay laaj, mu ne nga wax ko li ngay sàkku. Mu ne ko ñun de Éthiopiens yooyu ñoo ñu not, te ñu nekk nit ñoo xam ne tekkiwuñ dara, ñekk ñu tumuranke, axiiba sax la leen tuddee. Ñun nag suñu sañoon ku ñu war a not moo ñuy not, waaye ñi not ñu de gënu ñi ñu war a not. Dañoo bëgg nag nga dimbale ñu, même sax nga coloniser ñu, moo ñu gënal ñee di ñu coloniser. Mu ne ko ah, foofu de ma fa soxla, xëy xata xëy xata fa dafa sori sa suuf si, te boole kook suuf su néew xiiw la, ay gàtt rek ngeen xam ak i ay gëléem réewi arab ya, foofa daal xamoo fa benn xaajo. Yëkkati 10,000 dërëm jox ko ko. Moom Sayfu mi ko xam jom la, ko xam ngor la. Ba mu génnee rek mu jël ko may ko bëkk néeg yaag jaam yaag ña fa nekkoon yépp. Buur bi yëg ko, xoolu xat ko, ne ko ay yow, xaalis bu bari bii ma may la, ma foog ne da nga koy jël nga mën a dem. Mu ne ko buur, dama laa rus rek, ñun ñàkkuñu, li nga ma jox nii xawma ci benn soxla. Billaahi su ma xamutoon kersa dama la koy delloo, waaye xam naa kersa ke delloo la ko, ma mujj tasaare ko say bëkk néeg rek, jox leen ko ñoom ñëpp. Buur bi nag bi mu déggee loolu nag, xam ne kii ko xam jom la, wax jooju mu wax ko tamit yaakaar loo na ko, mu dëxal ko ne ko daal danaa la kon dimbale, xutal la ay soldaar nga ànd ak ñoom pour dem di mën a taxawu sa nguuru baay ya ak sa nguuru maam ya. Léegi nag buur ba dajale xaat ministre am yi ne leen ah, lu ci seen xalaat? Ah, foofa de benn xiw xamu fa, xàll rek ak kerte lekk ak ay gëlëm ak i nag rek, waaye kii de mënuma koo ñàkk dimbale. Lu ciy sa xalaat? Ñu ne ko bul jël sa soldaar yi di leen ko jox ñu cay dee, foofa amul intérêt, te buur moom ci intérêt rek lay dox. Léegi daal ñu ngi lay ñaan, boo ko mënta ñàkk dimbale, jëlal ci prisonniers yi fi ne. Buñ ca demee dee, dañoo waroon a dee rek, buñ deewut ñu xam ne xam nañ sens. Mu ngeen wax ngeen dëgg. Mu tànn lu mat 10,000 prisonniers ci kaso gi, génnee leen, àndale leen ak benn général boo xam ne ku xam a xam xare la, waaye xamoon na 100 at ak lu teg, demoon na sax bu bëtam ya neexut. Mu ne ko kaay nga jiite prisonniers yi la. Fekk kooku génnoon na nag, ancien prisonnier la woon. Mu ne ko génneel nga ànd ak ñoom dem dimbale ji Sayfu ibn ci Yasan pour mu jot nguuram gile. Ci gàttal daal, boo demee ba jàppale ko ci éthiopiens yi ba nga not leen, naaw laaj leen bala nga koo samp, ndax moom ci këru nguur gi la bokk, ci deretu nguur gi la bokk, ci famille buur bi la bokk. Bu ca bokkee, fa lillaahi alhamdu, samp ko. Bu ca bokkut, bind ma leetar bala ngaa def dara. Ca lay dem, gaa ya jël lu mat 10 gaal dugg ca. Ñu dem ba ci pont bi, ñu jël seen gaal ya dóor ko ci pont bi, ñett ya toj, gaa ya dee, mu des juróom-ñaari gaal. Waaye terewut ñi continuer dogu, xeex nañ ak buuru Éthiopie bi muy Hirsu. Fa lañ dem, dem a dem, continuer di xeex kon ba buuru Éthiopie muy Masruq, fekk na ma nga soloon am mbaxana, gaa yi rey nañ ko. Mujj gi nag bañ paree ba coloniser leen ñoom ñëpp, ñu ñëw jébbalu, ñoom éthiopiens yi nga xam ne ñoo xilifoon waa Yaman yi. Sayfu ibn Yasan loolu naqari ko, Mu dem di xeexi loola ba Yàlla may na ko ndam. Tey ñam ànd ak ci ay prisonniers gañe nañ Éthiopiens yépp. Bañ leen gañee nag, général bi nga xam ne moom la buur bi xebaloon di hirsu ne nag bala ma laa samp di la jox nguur gi, dinaa laaj sa population bi ndax yow ci këru nguur gi nga bokk. Bam ko waxee ñu ne ko waaw waaw, moom kay buur la, ay baayam ay maamam ñoo doon suñuy buur. Foofa nag la ko samp moom Sayfu Ibnu fi Yasan, nekk Yaman di buur ba mujj colonisé Éthiopie gi nga xam ne moo leen colonisé woon. Kon jom lu mënta maye xamut ak fonk sa ndonu lu baax liñ la bàyyee nga teg ci sa bakkan, nekk nit ko am jom. Waaye ki gën a bon mooy ñi bàyyee ko ndonu lu baax mu ñàkk fayda yàccaaral ba Yàlla dogal ndonu la maanaam réer ci ay loxoom. Kookaay ki gën a bon ci nit ñi. Moo tax mu ne kon Sayfu Ibnu Yasan ngoog, kii tegu nag mooy suma Ibnu Hindin, topp Ibnu Hind baasara jonjoñe niiraanoo safaraam wa yow ma uwaraatin bisam njaar, bis la rek mi ngi mel ni nga ne bisab talaatay ndeer tamiman ba nii tamim bi salaa ci njaar maxta na gàttañ lu lii ñeel ma sun naago yu naaji goog dana diyaale himmati sama hitte illaa taxaddaahu tere ba jàkkaarloo naag moom rajaawun yaakaar fakk tamaamu nëbbu. Saa yu ma bëggee naagu rek yaakaar ñëw nëbbu naagu dem ca kanam. Ibnu ci maanaam Ibnu Hindin moom moo gën a yéeme ñépp. Lim def xamul benn buur bu ko mos a def. Lu mu def Omar lañ ko daan tuddee Ibnu Hindin, ku rëy ku tat aw xay la, waaye dafa nekkoon di bàyyi taxu Nu'maan Ibnu Munfir mi ngeen xam. Moom nag dafa amoon mbokku nàmpaale kese ci Bani Tamim, mbokku nàmpaale kese. Kooka génn benn bis di rëbbi, romb gëléem ak jàmbur ci Bani Tamim. Ba mu ko gisee gëléem ga rafet ak yara di koom yóbboo ko, mu jam gëléem ak jàmbur gu lot ko mu dee. Boroom gëléem nga ñëw rey ko moom ci boppam. Haa léegi nag ba mu ko reyee nag ngir lim rey gëléemam gi, Nu'maan mile mooy Ibnu Hindin mile di ku bew ku yaradiku ne daal danañ leen rey ñoom Bani Tamim bañ jeex takk takk takk. Ci la commencé di leen rey, mag ñaag góor ñaag waxambaane yaag jigéen ña, ba mujj ñëpp mujj femm ko ne ko yow buur bile boo wacc ndigut sa rey gile da nga jeexal gaa yi de. Mu ne kon nag danaa duma ko bàyyi lu dul ñu tànnal ma 100 yoo xam ne seeni tànneef lañ, 100 yi gën ci ñoom dañu ma leen indil ma rey leen door a femm rey gi. Bu loolu xamul ma rey leen ñoom ñëpp rek ñu mujj jeex. Moom daal ni guerre mondiale ba waaja daal ni mu defoon waa Israël yi rek lu leen bëggoon def. Su ko defee tamit nag gaa ya tànn seeni tànneef yi di compter, xamuñ lu dul 99, 100 bu manqué benn. Mu gas ak kàmbu taxal ca safara di leen ca lakk, taxal ca di leen lakk. Benn góor gu bokk ci Bani Barajim yàpp wa xeeñ ko, fekk dafa tukki woon, mu foonee fu ñuy lakkee yàpp la, ndeketoo fu ñuy lakkee ñuy yàpp yàpp lañ. Mu daw di doon dawali yàpp, xam naa ab siise siise la. Yàlla dogal mu ñëw rek ba jàkkaarloo mbir yi rek, gis nañu lakkee nit ñi rek mu bëgg a daw. Ñi xoo ko fekk waa ji benn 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 rek ko manqué di, mu laaj ko ne ko yow foo bokk? Mu ne man Bani Barajim laa bokk, te Bani Barajim ñu ngi soqee ko ci Bani Tamim. Ci la wax ne inna shaqiya waafidul barajimi, jël leen ko ngeen dugal ko ci safara wi mu mottali sama nisar. Ki texe ji daal mooy kii bokk ñëw fii te bokk ci Bani Barajim. Léegi nag comme 500 laa laajoon ñu bokk ci Bani Tamim, léegi Yàlla dogal na 99 laa xam, waaye awma ko leen mottali 100 bi, mais am naa ku soqeekoo ci ñoom. Kon nag jël leen ko rek mu mottali 100 bi. Su ko defee ñi ci la ko gaa yi jëlee rek meeb ko rek lakk ko ci safara yi. Ab si la woon di wuti yàpp ba fekk ñuy lakk ñi lekk ñi fay lakk ñu yàpp yàpp. Mu ne kon nag saa yu ma yaakaaree rek ba foo ne danaa naagu rek, yaakaar ñëw nëbbu naagu, ndax yaakaar bu fexe ba mu not sa naagu loo wuti da nga ko xam, waaye boo ñàkkee fayda ba sa naagu not sa yaakaar loo wuti doo ko xam. Bana loola nag léegi gannaaw xissa si mu nettali ci ay buur ñu baax ñu doon wuti càng, ñenn ña xam ko, ñenn ñi wuti ko ba des ca, Mu ne man lu ma mën a dal mën naa koo royee ci ñile. Moo tax mu ne aliyatan, bàyyi na lool, léegi dafay gëñ. Aliyatan dana ma ngëñ a ngëñ. Masdar la muñ xasab fexel ja. Bil yaamulaati, ci gëlému jigéeni naaga ya di way dëgër. Yar tami dana sànneeku biha ak gëléem yooyu an na jaawu ak gaaw. Bay na ajiwaasil falaa ca diggante koosi àll ya. Maa ngi gëñ ci gëléem yu jigéen yoo xam ne ay naaga lañ, dëgër lool, gaaw lool, di dagg àll ya. Ñoom laay gëñ. Xuusin, gëléem yoo xam ne way xóoti bët lañ. Bu la neexee nga ne way xati bët lañ, ñaar yëpp baax na. Ka asbaahil xanaaya, ba mel ni ki jëmmi xala. Dumarin, gëléem ya di way xoos ci biir ngir xiif. Yaroxof na, ña ngay bori bil am saagi ci jaxase min jasbil buraa ngir xëcc ak noska ga. Giléem yoo xam ne yar sub na ña ngay déeg, yar sub na ña ngay nuur fii baxri dujaa, ci géej gaa moom kukku la, waaye wa bi duxaa ci yoor yoor yat foo na ña ngay féey. Bu la nee ngeen wa yat foo na danañu féey bi duxaa ci yoor yoor, waaye nag wa bi duxaa ci yoor yat foo na danañu féey fil aali ci njunox yi, ida tafa bu yëkkatikoo àllu njunux yi. Mu ne maa ngi gëñ ci gëléem yu mel ni le. Dëgër lool, gaaw lool, di dagg ko ci àll ya, seen bët ya xóot. Gëléem ya ña nga mel ni jëmmi banti ndala, seen biir yaa nga xoos, ña ngay bori ngir ak yàgg gi ñuy yàgg xëcc seen noska ya, mu jaxasoog deret ja di sotteeku. Bu guddi jotee rek la bëgg a wax, ñi xuus guddi gi ba mel ni kuy xuus ci biir géej ba dootoo gisati jëmmam ja. Moo tax bu guddi jotee rek ñu nuur ci géej gaa moom guddi la. Guddi gi la nirale géej. Dugg giñ dugg ci biir lëndëm gi, ñu nirale ko ku nuur ci biir géej. Kenn du ko gisati. Waaye bu bëccëg jotee nag, ñu nirale ko kuy féey, xam ne foo toll di ko séen. Kon dafa bëgg a wax ne rek danañu dox guddi di dox bëccëg. Duñ xendal, duñ fanaanal. Gëléem yoo xam ne ak faafahunna seen ndëfañ ya, marsuumatun lu ñu mokkal la, marsuumatun lu ñu tojal la, min xafan ngir fàndaañu, wa min wajan ak ngir tëccu. Tax dubu dana riix ñoom ndëfañ ya, mu beedal xasaa aji weexi jàmbaraay ya. Giléem yoo xam ne yaxmil danañu xenu kulla saahibin képp aji soppeeku ci melo, mu xawqifin kay aji lunku, min tuuli tat aabil xuddu wi ngir yàgg téppéerlu xëy ga, wa sura ak rañaan ga. Giléem yoo xam ne seen ndëfañ ya te mooy weya. Bu fekkee gëlëm la, dañuy wax maanaam xuffu jamoo axfaaf. Bu fekkee fas ak mbaam, ñu tuddee ko maanaam xawaafir jamoo xaafiratu. Bu fekkee nit la, ñu tuddee ko maanaam xufru mooy wex. Su fekkee xar ak bëy la, ñu tuddee ko zilfu mooy njeexo. Kon benn bu ne ak wexam. Mu ne nag seen we yooya ma nga nekk di lu ñu xotti, nekk lu ñu mokkal, ngir dañu fàndaa ñuy dox te sañu lu dàll ak tëccu ga. Waaye tamit seen we yooya, seen ndëfañ ya, buñ ko dóoree ci xeer yu weex ya, xeer ya dafay mujj xonq cur ngir ak nàcc ak ndëggu ya na muy tegee ca kaw xeer yu weex yooya. Waaye ñoom gëléem yi ñu ngi xenu jàmbaar joo xam ne ku soppeeku la ci melo, lunku ngir ak yàgg téppérlu xëy ga, toogaay ba ak ngoon nga yëpp ma nga téppérlu toog ba mujj ndunku la wala gannaaw gaa nga lunku. Mu ne gëléem gi nag ñii lay xenu. Kooku mu xenu mu soppeeku ci melo mooy kan? Mu ne barin kay aji baax, baraakoog xett na tuulu tawaa yàgg ak xiif bi jismaanuhu jëmam ja. Fa huwa moom daal mahniyul xaraa, aji lunk la mu ci gannaaw, ka xit nabi ba mel ni ki bantab wén. Gannaaw gaa nga lunk ba mel ni bantab wén dëgëraay ga. Waaye tamit moom ma ku baax la, ma nga nekk koo xam ne xiif ga xett na jëmmam ja, jëmm ja comme bantab wén. Boo ne xaraa muy firi gannaaw, nga ne xuraa muy firi dëkk, nga ne xiraa muy firi berndel. Kooka nag di ko baax kile ngir ak yàgg ak téppéerlu xëy ga ak rañaan ga, lunkal gannaawam ga, gannaaw ga mel ni bantab wén, yan wi ma ngay xéene moom waa jële nekk ci kaw gëlëm yi lëtii jëm ci néeg ba nga xam ne ndax nawaa Ci luxatu mooy luxatan mooy alqasdu. Kon ilaa lay jalgatee jëm ci néeg ba nga xam ne faddalaha gënal na ko rabbul ula borom kawe te mooy Yàlla, lama daxa ba tàllalee turbataha suufam sa alal bunaa ca kaw tabax ya, ndax moo gën a kawe néeg yépp ci maanaa ak ci xisiya tamit. Xataa qaabalaha ba mu jàkkaarloog néeg ba rek janoog moom, istaxbara ca la jooy, istaxbara ca la ronkañu, ndax laa yemliku moom tit dama ay ni ronkañu bët min haysu jara fam fa dawee. Bi mu jàkkaarloo Kaaba ga rek commencé na jooy jooy yoo xam ne jooy yu méttee méttee métti la. Mu ne suma taafa topp wër na war dégg nga wan sanaa mu dellu mustasliman di aji foñ xajarul aswad, ñëw na wër Kaaba gi ba pare foñ xajarul aswad. Su ma jaa a topp, su ma ta jaa a topp dikkal na marwa tey di Safa ak Marwa, mi ngi mel ni nga ne xamare ni rek namu ci samsu jant bi ak weer wi taxliib la, wala nga ne xamare ni namu ci Aboubacar ak Sayduna, maanaam Aboubacar ak Sayduna, maanaam Omar. Fa saxaa dox na wa awjaba waral na ci boppam alxajja xaj wa sanaay mu ñaareelee umratan umra min ba'di ma ajja gannaaw ba mu coowee wala baa mu labbaykahu wa daxaa mu ñaan. Kon nag war na gëléem ga jëm Màkka, xegg na fa, def na tawaaful ifaada wala bu nee nga def tawaaful xuddoom ba mu ca baxee ko dox na Safa ak Marwa tabaarakallaahu. Léegi nag boo mu jël na dafa mel ni ku def maanaam xaj ak tamattu. Xaj ak tamattu lay def. Léegi ba mu paree rek aj ga nag mu ñaareelee xumra ga, mu mel ni léegi boole na ñaar yëpp def ko. Bu la neexee nga ne sax xiraan, mu mel ni koo xam ne dafa lënkale wala mu nekk koo xam dafa def irdaaf, tofal umra ci ajam. Waaye lu ci mën a xam daal xaj na xumra na. Léegi nag suma raaxa topp gontu na fil mulabbiyiina ca way labbaykahu ña ilaa haysu taxajja jëm ci fa nga xam ne dana sax fa samaani ñaari doj ya dañ koo tas ne nii waaye place la wa munaa ak munaa bi nga xam. Suma ataa topp dikkal na taxriifa Arafa yaqru mbir moom ma ngay toppatu mu maanaam mawaqifan ay taxawaay muxbitan mbir mu muy aji toroxlu ci la Yàlla wax ne wa bashiril muxbitiina baynal aali ci diggante aal place la fa naqaa topp beeñ ba wasta na fa sos na maanaam sab'a juróom-ñaari yoon ya mooy sànni jamra ga wa sab'an ak juróom-ñaar baxdaha gannaawam wa sax ya ak dox maa baynal uqaabi ca diggante tund wa wa suwaa ak kekk ga. Suwaa jamu subatin mooy place bu kekke, uqaab na man ke na mu xàq ba foofa place ba gis nga ni mel. Kon looloo waral kon def na yile yépp. Ñëwal na Arafa gannaaw bi mu defee xajam ga wër Kaaba ga dox Safa ak Marwa, ñëw nag Arafa tabaarakallaahu continué labbaykahu ba bisab Arafa ba. Ba mu ñëwee na mu topp topp waaye ci place yooya. Ba mu ñëwee dem na jamratul xaq ba la njëkk a def. Léegi nag doora dem defi tawaaful ifaada, ñëw nag sànni juróom-ñaari jamra yi ak yeneen juróom-ñaar ca gannaaw juróom-ñaar yooya. Léegi nag ala kulli haal mu def nag dox diggante xoqaab muy xaqaba ja ak maanaam kekk la. Waraaxa gontu ne taw di ngir ak tàggatoo, xajam nga jeex na, mu ngi def tawaaful widaa fii man raaxa bokk ci ña gontu. Xadd axrasa ndàmb na ajaran payoor wa xalaa bañ na xujjara laqaa mboosóori neen, mboosóori neen. Lépp loo xam ne dafay dugg ci mboosóor, borom du ko jëlee bàkkaar, du ko jëlee yool, lépp moon ko gannaaw, waxumal nag luy nit di jëlee bàkkaar. Aliyatan la waxoon bil yaamulaati, mu jigéen mu ne bi zaaka ca gëléem yooya laay gëléem muy naaga ya am bil xayli wala ci naaru góor yi taadu yoo xam ne danañu xelu almarata ak cal naasi satan mooy aji yëkkatiku ak taadaha seen joggara ya xubbal kulaa ñi di way xoos ci maanaam ñi di way xoos ci dëmbeen. Kulaa jamu kuliyatin. Su ko defee nag fas yooyu noonu lañ mel. Su ko defee tamit nag fas yooyu mun a ci lay gëñ. Su ko defee boo jëlee xubba mooy jamu aqab, seen xoox ya te mooy loola nekk ci seen gannaaw awra ya, ma nga ma nekk loo xam ne ma nga xoos lool. Kon bi saaka ca gëléem yooyu laay gëñam am bil xayli wala ci naaru góor, naaru góor yoo xam ne taadu danañu xelu mooy daw marata ci cal naasatan di aji yëkkatiku ak taadaha seen joggara ya jamxu katat katat. Bu ko defee nag xubbal kulaa yi di way xoos ci dëmbin.
Waaye mi ngi ca nammu xuur yooya, xuur ya. Su ko defee soosan ñi nekk di way cugg, ñoom fas ya nekk nañ di ñoom maanaam nekk nañ ñoo xam ne dañoo nekk ñu cugg ci am séq. Taada ña ngay rawante kasarahinil gada, ni ki tilli ngoonaake. May lil xamaaliq ñi di way jàngal ji ay bët yu baari na ña ngay garlanteeg subaa ñaw ka. Maanaam ay till yu daw di dagal ñaw ka yu leen di jam, nañuy dawee di garlante. Waaw waaw, mu ne fas yooyu tamit noonu lañ gaawee, kon xelu bakkan la ñuy daw. Yaxmil na ña ngay xenu ñoom fas ya kulla samirin képp aji wogu, baasilin kay aji jàmbaar, sahmil janaani kay aji ñaw ji xol, xaidin kay aji xuus, xamral waqa lëgëm xare. Ku mel nii la fas woo xenu. Mu ne nag yax saa ko gën a dikkal saral xar bi njaaral xare te mooy takk-takk ya bi xadd ya ànd ak ñaari ñaw ka ya baa bi maanaam maa ida kaana bu nekkee la sal xar bi njaaral xare la karihal mustala di luñ sib ci njaaroo. Karih bi maanaam fail bi maanaam mafaul di luñ sib ci njaaroo. Kon lii lépp mi ngi koy wax law musila donte maanaam melaloon na, mooy suwira mooy melal, nataaloon na alxat fu dee xir nan di aji léewoo laxoo ñeel ko, ah lama sadab dëddloo ko xanu walis ko xëybatun wegeel walan sanaatu du dellu. Wallaay bu jëloon dee samp ko moom waa ji du maanaam dee xay daw waaye moom du daw. Kon loolu mi ngi wane ak njàmbaaram ba tey rek. Loolu mi ngi jël lama saddathu ci la jëlee maanaam wa sadduhum anil masjidil xaraami di nga jàng ci alquran. Comme baat bu mu la wax rek boo ko seetee fekk ko ci alquran. Su ko defee tamit nag ma nga continuer di wax mu ne law xamaa doonte xaaroon na al miqdaaru dogale xan walis ko moo gisa ndoxu maanaam ndoxu bakkan la raamaha kon sàkk ko aw yastabiha ba mu jot maa xamaa la mu xaar aw bi maanaa xattaa, aw bi maanaa xattaa la aw yastabiha bi maanaa aw xattaa yudrika mooy ba mu jot, yudrik la ko firee, aw yastabiha ba mu jot maa xamaa la mu xaar. Am nañu ko daan firee la raamaha dana sàkk ko aw yastabiha ba mu daganal maa xamaa la mu xaar yëpp baax na. Tax du danañ xëy almanaaya dee yi taayi xaatin di way topp amrahu mbiram Ibnu Duraydu. Tardaa danañu gërëm moom dee yi la si la nga xam ne yar daa gërëm na ko moom Ibnu Duraydu. Wa të baa danañu bañ moom dee yi maa abaa lépp loo xam ne Ibnu Duraydu bañ na ko. Kon lii lépp dafay wane ak njàmbaaram. Dee daal missionnaire la bu Ibnu Duraydu, lu mu ko digal rek mu def ko. Ak loolu de ak a neex, waaye mu waykat yi ñoom lu nekk rek dañuy wax wa shu'araa yatba'uhumul ghaawuun. Moo tax Yàlla ni alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna, mooy rek lu ne seen yoon a nga ca. Waxoon na gëléem, gëñoon na ci gëléem ci aliyatan, mu jigi mu ne abisaaka am bi xaylin, mu jigi nag mu ne bal bàyyil xas man dana ma ngëñ a ngëñ bil summi ca sang ya di way yëkkatiku ci bakkan min Yaarub, tukkee ko ci bani Yaarub, bani Yaarub Ibnu Yasjub Ibnu Qaxtaan, ñooñu nag mooy waa Bagdaad gi mu bëgg a tagg, nga xam ne xarbul xaariba lañ, moom ci la bokk sax, ñoom lay bëgg a tagg. Su ko defee mu ne hal muntaha ndax am na daytal waaye ca kanam li muqsimi ñeel aji gëñ min ba'di haasa gannaaw gi la gëñ, gëñ yépp bee ci gën a kawe. Hum ñoom ulaa ñooy ña nga xam ne in faxaru buñ puukaree woo xaala wax al ula kawe bi fimri in ci gémman as cam ne faaxarakum puukare na ak yéen xafarul bara maanaam kuusi suuf, mooy ñi gën a kawe ci suuf te gën a tedd ñooy puukareewu ci ak yéen. Dañoo foor a for tedd tedd ba buñ puukareewoo ak nit ku ca doxut dara mooy taxaw ne hee gàttalal mbayam noor, ñii di puukareeg yow kat ñooy sangi suuf yi, ñoo maanaam ñoo gën a kawe ci kaw suuf. Hum ñoom ulaa ñooy ñi nga xam ne ajjaroo yolal nañ yanaa bi an nadaa mbali tabe xaamiyatan muy aji dotti liman xaraa ci képp ku gaar ci aw ixtafa mbaa mu ñaan ci. Kon bayti bi day wane seen ak tabe, dañoo tabe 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 ba foo fekk ña ngay yolal ay balli tabe muy sotteeku jëm ci képp ku leen xaaraan si wala mu ñëw di ñaan si, danañ ko jox ba mu doyal. Waaye noonu ñu tabee ni lañ jàmbaaree ne hum ñoom lazina ñoo ñi nga xam ne dawwaqu toroxal nañ manintaxaa ci ku rëylu wa xawamoo bëj nañ min saarin ci aji jeng ji xol, aji jeng ji lex ngir ak rëylu, wa min saqaa ak aji jeng ji xol, ñëpp kuñ ca fekk rëy lañ. Wa maanaam min saar jooju la jëlee wala tusair xaddaka li naasi, kooku mooy jeng ci kii maanaam lex Ngir ak rëylu wax ji bii ñëw rek mooy li xew. Waaye tamit saxaa jële mooy jàngi xel xol, moom la alquran wala tasxaa ilay afidatun ladina laa yuminuuna bil axirati. Kon yooyu yëpp boo si gis rek ayab alquran la. Su ko defee tamit moom la wax kon noonu ñu tabee noonu lañ jàmbaaree, képp ku ñu léewoo rek xalak la. Moo tax mu ne hum ñoom lazina mooy ñi nga xam ne dawwaqu mokkal nañ, dawwaqu toroxal nañ manin taxaa ci képp ku sàkkoo rëylu, mooy képp ku rëylu. Wa xawa moo bëj nañ mooy jubbanti min saxarin ci aji jeng ji lex ngir ak rëy, wa min saxaa ak ci aji jeng ji xol. Hum ñoom lazina ñoo ñi nga xam ne jarraxu guuxal nañ man maaxaloo képp ko xuloog ñoom, lu mu leen guuxal asaawiqa daymi jooxi tooñaange mu marraatil xasaa muy lu ñu wexel ji guux. Mooy ñoo xam ne képp koo xam ne dafa xuloo ak ñoom ñu guuxal la jooxi tooñaange. Mooy joox mooy booy ratt loolu di sotteeku di joox joox yi ca enaat ba di sotteeku ca éngu ba këll ba di joox joox yi, loolu tuddi afaawiq. Loolu nag kuñ ko séq ak rek toroxal la. Kon képp ku xuloog ñoom ñu def la ko de, kenn mënu ca dara. Asaalu duma dañ, maanaam dafa xasaf jawaab la, moo tax ñu xasaf laaja laa asaalu la woon ñu xasaf ko, ndax ba muy woon xasma maanaam bal xasman. Lii nag mooy jawaabu xasam bi. Jawaabu xasam nag su fekkee dafa nekk dafa tàmbali dafay di mu daarixo, su boobaa dañuy xasaf laaja. Moom nga jàngal Alquran ne tallaahi tafta'u taskuru Yusufa, dafa nekkoon tallaahi laa tafta'u taskuru Yusufa. Moo tax mu ne doo wax laa asal mais asal duma dañ. Xaswa nasratin di fees mu bam koŋ, mawdunatin ba de buñ kereñe ci ràbbu, xatta uwaara ba ta suturaleef ma bay na asna i jusaa ca diggante koosi bàmmeel ya. Mooy du ma dañ mukk di fees mu bam koŋ di xare ji, muy tekki sama njàmbaar feek ba may mbubboo ba may duggee ci sama biir bàmmeel rek. Loolu rek la bëgg a wax. Booy xeexi looy def ñooy ànd ak mu ne kenn du xeex ak loxoy nen di. Mu ne wasaahi bayya sama ñaari àndandoor yi, benn ba saari mun jaasi ju dagge la, fii matnihi nekk na ci wàllu jaasi ja mislu madabi namli kem yukkatuwaayu xorondong yaxlu mbir moomu dana kawe moom jaasi ja fi rubaa ci tund rubaa jam'u rubotin. Waaye mat nu moo doon firi gannaaw, waaye fii wàll la ci namm, ndax comme dafa wax ne wàll jaasi ja dafa am ay rëdd, loolu ci ngay déggee kon wàll ga la ca namm. Maanaam jaasi ja boo ko wëlbatee fu mu ci ñaari wàll ya da nga fa gis ay tere, ay rëdd yu fa nekk yoo xam ne dafa mel ni yoonu yu xorondong yi jaar, nga gisee mu nekk rëdd yu sew a sew. Noonu la genn wàll jaasi ja mel ci ñaari wàllam ya. Noonu rek mu ne déedéet ab yedu mbir mu muy aji weex tal kal milxi ba mel ni ki xorom. Jaasi joo xam ne isam te day tuxu ndem bocc nga ko lam yal xadu dajee say am dara xadduhoo ñaw kam nga illa faraalu lu ba dagg na ko. Jaasi la joo xam ne daal dafa weex tal ba mel ni xorom, soo ko boccee noon boo dajee wala loo dajee rek boo ko tegee rek mu dagg. Lu mu fekkoon muy jënn jëmmu dana ko def tamit muy ñaar. Kon sama benn xandandoor baa ngi noonu ba tey jeexalagut jaasi ja, ma ngi koy melal. Jaasi joo xam ne ka anna bayna ayrihi daanaka nekk ci diggante kiiri ga wa garbihi ak ñawka ga. Kiiri gi mooy lu dul dagge, karbu ba mooy lay dagge. Dafa mel ni nekk na ca muftada atan fuur mooy lakkeekaayu yàpp te akala lekkoo na fii ci moom aljusa ngànji. Moom jaasi ja dafa mel ni diggante kiiri ga te mooy fa nga xam ne amul ñaw kookaay ak ba ca fa am ñaw keekaay, dafa mel ni fuur la rek, lu ko dugg rek fuur goo xam ne dugal nga ca ngànj ya muy lakk ko rek di jeex. Moom tamit lu ko dugg rek jeex, loolu la bëgg a wax. Waaye tamit yuri dana wane moom jaasi ja almanu na dee yi xiina taqfu waxtu wa ñuy xencu ñoom dee yi israhoo jeexitalam fi zulmil akbaadi ci lëndëmi res yi subulan ay yoon yoo xam ne la tura defut giseef ko. Fa bëgg a wax ne jaasi ji bu dee demee ba gëlëm xamut fu muy jaar ba rey nit ki, jaasi ji mooy mujj di ko orienté wan ko yoon wa muy jaar ba mën a reye. Loolu xam nga wax ju rëy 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 la, wax ju xóot a xóot la. Kon bu dee gëlëmee ba munta rey waa ji, su boobaa jaasi ji mooy mujj di ko orienté wan ko fan lay jaar ba rey waa ji. Jaasi joo xam ne isa hawa bu këppoo fi gusutin ci jëmm xaadaraha mu jël ko min baax di maakaan gannaaw ba nekkee xasan di aji wéet wa hiya moom zakka mu tollanti.
Jaasi la joo xam ne daal jëmm jum fekk muy benn mu def ko muy ñaar ak ku mën a doon. Kon lii mooy sama première àndandoor bi. Bu ñaareel ba lan la? Mu ne wa musriful aqtaar yi, ak naaru góor wa ji aji yëkkatiku ci wàll. Kooku aqtaar jàng ko, alquran wax na ko: in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaanin. Kon foofu aqtaar jamxu qatar mooy firi maanaam wàll. Su ko def mooy maa jamxu qutar mooy firi wàll. Xaatin, naaru góor way aji tal ndax du hoo yàppam wa. Xaabil xasiir yi, naaru góor way aji yëkkatiku ci faar. Jur soxon, naaru góor way aji rëy ci dënn. Ardu nasaa, naaru góor way aji dëgër ci pooj, ci maanaam ci diiti pooj, ci diiti pooj, ci diiti poojam ya dafa dëgër. Kon naaru góor wa fàllare ya dafa kawe, naaru góor wa yàpp wa dafa tal, naaru góor wa faar ya dafa yëkkatiku, naaru góor wa dënn ba dafa rëy, naaru góor wa sidiiti pooj ya dafa dëgër. Kii mooy sama ñaareelu xandoor ba. Naaru góor wa mooy ban? Mu ne xaribu maa, aji jegele la nga xam ne baynal xataati, dafa nekk ci diggante toggeekaay bi. Bu ma la supporté fa ngay toog, ku la ñu tuddee xataati. Wal mata, ak digg gannaaw ga. Baidu ma, aji soro la nga xam ne baynal xasaar yi, nekk na ci diggante ndonga wa salaa ak cet gen ba. Kon dafa bëgg a wan ne naaru góor bi dafa diix. Moo tax xaribu ma bayna xataati wal mata mooy tekki ne naaru góor wa dafa diix. Waaye baxidu ma bayna xasaali wa salaa mooy tekki ne naaru góor dafa gudd. La ko doree ca cet nopp ya ba ca cet geen ba dafa gudd, mën nga ko natt ay mètre yi mètre. Ba naaru góor mu ne saami talili, naaru góor wa aji yëkkati ko ci doq, fi dasiin, mu nekk ci ñañ mu faamin ba de buñ feesal. Raxbil labaani, naaru góor way aji yaatu ci dënn, waaye fii aminatil uja, mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor, mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor. Lu neex nga ne mu nekk ci way hóolu way mucc si diiti dajoor, si diiti dajooram ya dafa dëgër. Kon doq ga dafa yëkkatiku, ñañ wa dafa nekk ci luñ feesal. Ñañ wa nag tabaarakallaahu mooy maanaam ronxuwaayu doq gi, fi doq gi sax, loolu lañ tuddee ñañ jëm ca gannaaw ga. Da nga dégg arab yi di wax ne dasiatu, dasia buñ ko waxee moo doon firi 100 góor yu tedd, mi'atu rajuli karim. Da ngay dégg ñuy wax ne fulaanun daxmu dasaati, diw de, diw mii ku rëy la mu bagaan. Ku rëy bagaan nag dafay tekki maanaam lekk gu bëri gum jël, gum xenu. Lekk gu bëri gu nekk ci bagaan dafay tekki bëri ñu koy lekk, bëri ñu koy lekk dafay tekki maanaam tabeek ki leen di lexal. Moo tax arab bu ne rek diw de daxmu dasaati, maanaam kasiiru taamil maida, maanaam njabu, maanaam ñamu ndabam la dafa nekk lu bëree bëree bëri. Loolu ki naa la ci tabe. Kon nag loolu la ci namm, waaye foofu ñañ la fay firi. Fii dasaan, fii dasaan mu nekk ci ñañ mu fa xam ne ba de buñ feesal. Ñañ mooy fi doq gi sax ba ca gannaaw ga. Rax bu labaani, mu nekk ku yaatu dënn. Su ko defee nag fii aminatil ujaa, mu nekk ci way dëgëri si diiti dajoor wala way mucc si diiti dajoor, loo ci wax baax na. Rukkib na, toggaleef na si diiti dajoor yooya fii xawaashibin, ci yaxu tànk, mukk na ba de buñ nuggal, illaa nusuurin, jëm ci mbottam tànk, ma nga dëgër dëgër, misla mal foofi nawaa, ba mel ni yàbbitu saal, mooy saal ndar koso wala saalu tàndarma boo lekk ba yàbbi xoox booba nga xam ne kenn mënu koo toj. Mu ne boo demee mbottam tànk ba noonu la mel. Mbottu ma nag mooy boo yëkkatee tànk ba ron ron boobu nekk fa dëgër lool la ñu tuddee mbott. Kon nag rukkib na, toggaleef na yaxi dajo, maanaam si diiti dajoor yooya, fii xawaashibin jamoo xaw sab, ci yaxu tànk, muktanatin ba de buñ nuggal. Nuggal mooy buñ muur. Illaa nusuuru, jëm ci mbott. Mbott mooy boo yëkkatee tànk ba loolu ron dëgër lool. Moo tax mu ne ma nga mel ni misla mal foofu nawaa, kenn yàbbitu saal, mooy saal bu ñu macci ba sànni ko xoox booba kenn mënu koo toj. Yardaqu, moom tànk ba dana riix bil bii di ci xalu tunga yi alxasaa jembaraay yi. Bu duggee mooy ngay wax bu la nee nga ne yardaqu dana toj bil bii di ci xalu tunga yi xasaa jembaraay yi. Tànk ba dafa dëgër, fu mu ko dóor rek mbott ma, fu mu ko dóor rek mu toj, maanaam fu mu ko dóor ci xeer yi Jembaraay dafay toj mokk. Waaye fa in raqaa bu héegee ila ruba jëm ci tund jam rubotin awra mu koccal mooy taxal bihaa ca moom naaral xabaa safaraaw xoyantaan. Fu mu ko dóor ci tund wi suuf su dëgër ca rek nga gis safaraaw maanaam xoyantaan dañ. Xoyantaan nag rab wu ndaw a ndaw la, bu nawet jotee nga koy gis muy tàkk, ñu naan xoolal rab we di tàkk. Noonu tamit noonu lay mel. Fu mu ko dóor rek nga gis maanaam étincelle yay génn ba mel ni xoyantaan. Xoyantaan rab la ci namu, waaye namu ci suuf, namu ci tamit leneen. Moom la Alquran ne afaraytumu naara lati tuuruuna. Tuuruuna mooy koccal, mi ngi bàyyi ko ci maanaam arwa yur wi, maanaam awra yuur yi mooy taal. Loolu la bëgg a wax. Moom la Alquran ne fal muuriyaati qadaxan. Fal muuriyaati mu ngay gën ci naaru góor ya di way koccal taxal. Fas wa nag lay melal ba tey yu diiru fas wa dana wëndeel i'lii la tey ni ñaari nopp yaa moom ñaari kàmbooti xonjël la. Xonjël benn gàncax la, boo koy xool muy ndabal tóontóor loolu muy sax ndab loola ak ñaari noppi fas yi ñoo niroo. Fii mal moomatin mu sax cim kaang, mal mooma moo doon firi luñ boole, waaye kaang la ci namu. Ilaa la mu waxee dem ci ñaari gendeeku bi alxaasil la a ci gendeekuwaay nagu njaaxal la. Boo demee nag noppi fas wi dafa mel ni ñaari ndabi xonjël mu sax ci kaangam bopp jëm ba ci ñaari bëtam ya. Ñaari bët yooya ma nga leer rafet ba mel ni ñaari bëti nagi njaaxal rek. Moom fas wa mu daaxalul xalqi luñ rooflante ci bind bind ba dañ koo rooflante. Rahibun aji yaatu la sajruhu ay caaxooñam mooy nenkatengam ya yaxi sikkiñam ya. Mux law laqi sahwati aji rattax la mu gannaaw moom fas wa. Mam suudun lu ñu raw la moom fas wa, waaye tamit wa a aji dëgër la. Xablin min masadin jooja ci lañ jëlee mamsuud. Kon baat yépp boo ko seetee alquran la. Boo jëlee maanaam i'lila tey ni i'lilu i'lilatu mooy wi'aa'u tamril maraqi, moom la niraleeg ñaari noppi fas ya. Moo tax ngay wax ne yu duru dana wëndeel i'lila tey ni ñaari nopp yaa moom ñaari kàmbooti xonjël la. Ñaari nopp yaa moom ñaari kàmbooti xonjël la. Fii man moomati mu sax cum kaang ilaa la moo xam ne ci ñaari gendeeku bi alxaasi laa ci gendeeku nag yi njaaxal la. Moom fas wa ba tey mu daaxalul xalqi kuñ roflante ci bind. Rahibun aji yaatu la sajaruhu ay caaxooñam. Mux law la xi sëhwa ku tax la mu gannaaw moom suudun kuñ raw la wa a aji dëgër la. Laa sakka kon déet nooj fas wa noojut. Nooj mooy dajeeg ñaari siddiiti tànk ya. Siddiit ba dafa dajeeg moromam ma ku lañu tuddee nooj, sa tànk yu nooj yi isinuhu di ñaawal ko. Wala fajaadu caakeen rinki. Rinki mooy ñaari bopp ya, mooy ñaari hóom ya ñoo dajee tànk ya hubbeeku. Déedéet. Wala daqisun du caakeen déll, jàngoro la ju nekk ci tànk. Waahinun bay aji doxa dal ko. Wala sotaa du caakeen xarug siddiit. Lépp amu ci fas wa. Yejri dana daw moom fas wa fa takk boo di këpp riixu ngelaw li fii xaayati ca dayoom. Moom daal dafay rawante ngelaw li fa mel ni moo gën a gaaw ngelaw li. Xasra loolu dana huññeeku. Bu la neexee nga ne xasra muy aji huññi wala xasra muy aji lottal te loolu dana wéeru bi jaraasiimi saxaa ci gàmbu garabu neb-neb yi. Mooy dañ daan jël suuf di ko jal ci kaw cosaanu garab yi, ci dàtt garab ga. Fas wi dafa gaaw ba bu rombee suuf soosu ñu suul ci dàtt garab gi, dooley fas wa dafay dégager suuf sax nu mu gën a gaawee. Kon yejri dana daw fa takk bu di këpp réexu ngelaw li fii xaayati ci dayoom. Fas waa gën dafay rawante ngelaw li. Xasra muy aji wuññi, xasra muy aji lottal, te loosu loolu dana wéeru bi jaraasiimi saxaa ca gàmbu garabu neb-neb ya, mooy jóor googu ñu jóor suuf soosa ca garab ya, muy jaraasiim jamxu jursuumatin, mooy suuf soosu nga xam ne allati yajtamiu fi usuli sajari, moom lañ koy wax. Waaye jaraasiim sax léegi ci lañ ko lañ wax microbe ci luxatul asriya bi, mooy waaxid la, mufrad ba mooy jursuumatu. Waaye ji nga xasiir moom la alquran di wax suratu tabaaraka ne xaasi an wa huwa xasiirun. Ba tey wax nu jooju mu wax waahinun, moom mooy moom nga jàng alquran ne wahanal azmu minni, jàng nga ko.
Jàng ko te mu ne fa maa wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa maa da'ufu wa mastakaanu. Yooyu yëpp dugg na ci. Kon baat bu mu la wax doo ko seete fekk ko ci alquran. Fas walay wax ne la weexta safta doonte fétaloon nga. Fétal mooy dox te jaaroo ci yoon, mu namm ci dagg. Su ko defee tamit nag i'tisaaf mooy fétal, mooy nga mel ni kuy forcé ci dara. Hee al arda suuf si fawqa matnihi, mbir muy nekk ci kaw gannaawam nga, ya juubuhaa dana dagg ko, maa xifta ragaluloo an yaskoo muy tawat wajaa ak tëccu. Su ko defee ya juubuhaa mu ne tasunnuhu da nga njort fas wane moom nga gis fekk woo moom yuraa def na gis ko muxtajiban muy aji xiiru anil uyuni walis bët yi in daa bu jaabee aw in radaa wala mu cal. Fas wi daal bu ne mes ba jàll fi nga naan moom la fekk jàll na bu yàgg, moo xam day cal moo xam day jaab, dagg gi moom ngay dégg mu yajuubuhaa moom la alquran ne wa samuuda lisina jaabu saxra bil waadi. Kon yooyu yëpp alquran la. Fas walay wax ne isa taxata boo farloo nasran ci xool fi isri ci jeexitalam qulta nga ne sanan leer la aw mada boobu xuy na aw barqun wala nga ne melax la xafaa boobu lamsal na. Fas wi bu ne bu jaaree da ngay foo ne melax gu lamsal la wala nga foo ne daal ak leer gu xuy la. Ka annamal jawsaawu daanaka biddiwu jawsaa ñaari biddiw la fi arsaq yi nekk na ci wëqi fas wa mooy kii yooyu pell ji njébbu googu muy weex-weexi tànk yi lay nirale loolu. Waaye nag wan najmu déllañ te mooy pell ga fii jëfat nekk na si jëba isaa ba daan dem feeñ na. Kon dafa bëgg wax ne fas wi dafa pell ndóobu, tànk ya dafa weex tànki kanam ya, waaye jëbati bi dafa pell xam lu weex. Loolu la bëgg a wax mu nirale ko pell ga ak déllañ maanaam tamit jébbu ga muy tànk ya mu nirale ko maanaam jaw saawu. Léegi yii ñooy sama ñaari àndoor moo tax mu ne xuma ñoom ñaar xisaab yi ñooy sama xaduwaay alkaafiyaani ñaar ña di way doy ma faq da man ci ñàkk képp koo xam ne adatuhu xadul naa ko fal yan ànd sori xam ne wala si mën naa acca ko sori na. Su ma xasee xam ñaari àndandoor yi de mooy jaasi ji ma la melaloon muy dagge mel ni xorom lu mu fekk muy lenn mu def ko muy ñaar ak naaru góor wi yëkkati ko ci fàllare yàppam wa tal tabaarakallaahu mu mel ni ma la wax yépp ñooy sama ñaari xaduwaay su may dem ci xare. Su ma xasee xam ñaar ñile ku bëgg jàmm sori ma, su ma xasee xam ñaar ñii ku ma mën a ñàkkati faalihuma la, maanaam mi xattan na ñaar yépp. Mu ne fa in samexta boo déggee bi raxan ci machine xare wala ci machine rek man suubatin buñ samp lil xare bi ngir xare faxlam xamal ne annaka man xutbu raxaa maay kuuru machine boobale. Xutbu moo doon vilebrequin bi nga xam ne mooy dawal moteur bi, bu fa newul rek moteur bi du tàkk, du mën a wëndeelu. Mu ne nag safara woo gis muy tàkk man maay ki ko taxal, man maay généralu guerre boo gis, guerre boo gis muy tàkk maay général ba. Moo tax xutbu mooy njiitu wëlli wi ñu àbbal ko ko, ndax vilebrequin ba mooy commandé machine bi. Xutbu bi tamit ci istilaax mooy commandé ñooñ jamonoom, lu mu wax rek ñëpp def ko. Moo tax mu ne wa in raayta boo gisee naara xarbin safaraaw xare taltasi muy tàkk faxlam xamal ne bi annaka man musxirun maa aji taal saaka la saa wa wala tàkk-tàkkal tàkk-tàkkal boo gisati muy tàkk ci xare maa ko taal. Lawa nag ci turi safara yi la comme xutama, hawiya, saqar wa ma adraka ma saqaru yëpp alquran wax na ko. Waaye nag xayru nufuusi gën ci bakkan yi saa ilaata ñooma di way ya di way moo ñoo di way yoral jëxëratan ci li biir ala zubaatil murhafaati ci ñaw koy jaasi yu nàmm ya wal xanaa ak guntux ya. Bakkan yi ba ca gën mooy buy tuur deret, ndaw bakkan bu bon rawatina nga tuur deret ci lu ko jarut. Xoolal waajee rek rey 100 nit fi too xam tegut ko fenn. Kon nag bakkan yooye kay ñooy ña gën a xis, xanaa bakkan yooyu tuur deret ju tuuruwu, waaye tuur deret ju tuuruwut yaay bakkan bi gën a xiis. Waaye mu ne xayru nufuusi gën ci bakkan yi asaylat ñoo di way yoral ya jëxëratan ci lu biir ala zubaatin murhafaati ca ñaw koy jaasi yu nàmm ya wal xanaa guntux ya. Murhafa mooy luñ nàmm, moom la maam Xalifa tudde téeréem ba aljuyuusu tulaa bil murhafatil qutaa ila ni maa yaaba aqi tanatu. Ma ngay wax nag fam jaaroon Xiraaq, fan la dëkkoon mu jigi mu tuxu ci benn naahiya, waaye mu ne nag tuxu gi ma tuxu taxut Mu jur genn mbañeel wala genn nooneel sama digganteeg ñi le, ndax ñii daal xamul ku gën a kawee ci ñoom ci man. Innal Iraq, naka waa Iraq, lam ufaariq teqalikuhum ahloo ñoñam ña xan san anin ci nooneel saddanigu dëddloo na wala xalaat caakan mbañeel. Ñaari baat yi sorewut firi la Alquran wax na ko, maanaam bu mu leen dëdduloo sanaanu qawmin ala ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Xilaa xalaa ji moom la Alquran ne maa waddaxaka rabbuka wa maa qalaa. Kon yépp benn la. Su ko defee wala taba sàkkuta jengal xay nii sama bët muntu faaraqtuhum waxtu wa ma teqalikoog ñoom shay un dara yaruqu dana xéem al ayna bët ba min haasal wara ci leen mbindéef. Ba ma teqalikoog ñoom ba léegi sama bët bii dara muurut ko, gisatuma ku ma leen gën a kaweel. Hum ñoom assaaxibaatu ñooma di way yëkkatiku ya, maanaam ci ay jollaxteen. Sanaaqiib mooy jamoo sanquub. Almunifaatu zura ya di way yëkkatiku ci jonaxtéef. Wan naasu nit ña addaxaaloon ay kàmbu lañ, wala ne nga ne wala addaxaaloon ay pax lañ, siwaahum ñu dul ñoom, wa huwa tay kàmbu. Ñoom nit ñëpp ñu dul ñoom ay ngaska rek lañ. Bu ñu waxee kàmbu mooy pax moo xam ne kaw ga tabaarakallaahu dafa yaatu. Addaxaal mooy jamxo daxlin, mooy ngaska goo xam ne dafa xóot ci biir. Hawaaj mooy jamo huwatin, mooy foo xam ne nag kaw ga moo xóot. Moo tax bii nga tuddee ko kàmbu, bii nga tuddee ko pax. Moo tax nga ne kon hum ñoom as-sanaaqiibu ñooma di njollaxteeni doj ya, almunifaatu suraa ya di way yëkkatiku ci njollaxteen. Bu la nee nga ne hum ñoom as-sanaaqiibu ñooy njubbi doj ya, almunifaatu suraa ya di way yëkkatiku ci njollaxteen. Wan naasu nit ña addahaalun ay pax lañ, siwaahum ñu dul ñoom, wa huwa ak kàmbu. Hum ñoom albuxuuru ñooy géej ya, saaxirun ya di way fuur aafiyuhaa duusam ya. Wan naasu nit ña daxdaadun daxdaaxun ay taataa lañ rek lañ, siaabun ak xuur, wa addaa ak déeg ak déeg. Nit ñu daal luñ bari bari xalal ak tabe ay déeg lañ, wala ñuy xuur wala ñuy ay taataa, waaye géej yi nga xam ne kenn mënu koo ngacci mooy sama gaay yi di waa Iraq ak a mën a tagge. In kuntu ba ma nekk absartu di gis lahum ñeeri wax dem seen gannaaw masalan ci kem fa ax daytu ma dumóoyu ala waqsil safa ci dëbbitu dëgg ak sàndanduur. Su ma bëggee gis ñu mel ni le danaa mel ni koo xam ne dañoo jël dëgg ak sàndanduur dëbb ko ca bëtam ya, ndax mënoo gis ñu gën a kawe ñii. Ñu ne ah mooy kay mu setti mën a xasal amirul ñaari buur ña la zay ni ñaar ña nga xam ne aw fadaa xebal nañ xale ya ci man si leen ker min naxi min ci xéewu kat dafa goog lëw na. Xumaa ñoom ñaari buur la saa ñooy ñi nga xam ne asbata saxal nañ li ñeel ma amalan bébét xad waqafa taxawoon na yësu naagu bii ci moom ala safa ci pet talaa fa yaa dabal tan ay ansa dudd ba la ba nga xam ne ran na ko naxal na ko sarfu samaani soppandiku jamono fastasaaqa mu mujj neex wa safa te mu sell mu mujj neex. Ñaari baat yooyu yëpp Alquran tudd na ko. Saayaxun saraabuhu jàng nga ko, mooy lu neex a wan rek, xam ne boo koy naan boo koy wan doo ko yëg sax. Moo tax Alquran ne hada sharabun saayixun, maanaam ci arab mooy wax ne hada sharabun saayixun. Alquran ne saayixun saraabuhu mooy loo xam ne ak wanam dafa mujj neex jàppandi. Kon ñaari buur dana leen wax mu ajara yaa dawal nañ ma alxayaa ndoxam xéewal, ndax Omar dafa daan wax ne fu ndox xam xéewal xam fa, fu xéewal xam fi na dootu fa jugati. Moo tax dafa daan wax waxee su yujadul maau yujadul maalu, waxee su yujadul maalu tujadul fitna. Loolu la Omar bin Xattaab daan wax. Kon wa ajara dawal nañ maa alxayaa ndoxam taw li ñeexal ma raqadan muy aji yaatu fa tës sa jungaa mun a xus ni sama bànqaas baada maa kaana gannaaw ba nekkee sawaadi lax. Maa gënoon a ñàkk ñëpp, waaye ñoom ñaar ñile ñoo ma jottali ko taw ci man ba ma mujj naat, sama bànqaas tooy xep gannaaw bi mu woowee. Xumaa ñoom ñaar la zaani mooy ñaar ñi nga xam ne sama waay yëkkati nañ bi naasiri sama gisuwaay min baax di ixdaa yi gannaaw sama gëmal wala sama dumóoyu ala lafil xasaa ci lakketug laas. Xumaa ñoom ñaar la zaani ñooy ñaar ñi nga xam ne xamaraat ma ne li ñeel ma jaaniban wàll min rajaa ci yaakaar kaana nekkoon na xidman ci li jiitu xat xafaa doon ràpp. Ñoom ñaar ñi ne tagg na leen lool, dana leen wax. Wa qalla daa nii ràngal nañ ma minnatan xéewal law xur na doon lëkkaleef na bi sukkur yi Sama sant bi sukuri ahlil ardi, sant ñooñ suuf, xan ni ci man maa wafaa du matal bil usri ci fukkeel min masaara ca fukkam ya. Wakkaan day nekkal xasooti ni ki guuxin fii avi yi baxri ci aji duusiwu ci géej xat tamaa boobu yëkkatiku na. Maanaam ñoom ñi daal mbindeef yépp buñ dajale woon seen ak sant dagee boole ko sama cant du mat sax 10%, maa leen koy xëppale. Xaswa mooy jurxa, mooy guuxin boo xamee yaa ngi koy naan. Avi yu nag mooy duus boo xamee dafa yëkkatiku jëm ca kaw. Kooku nag mooy inam na maaki Ibnu Mikaayil, Ibnu Mikaayil mooy Abdullahi Ibnu Muhammad Ibnu Mikaayil. Su ko defee tamit intaasa ni yëkkati na ma, intaasa ni jotli ko na ma, min bax di maa xat kuntu gannaaw ba ma nekkee ka sëy ni ki lëf la xaal duñ sànni, ba ma nekkee di ku ñàkk solo ku kenn faalewut, moom moo ma yëkkati jotli koo ma ba ma dem ca kaw ñëpp seen ma. Wa madda tàllal na Abul Abbas lu mu tàllal dabxiya sama përëg, sama ñaari përëg, min bax di inqibaadi sarxi gannaaw ngëbug ñañ wa, gannaaw ngëbug kon xasabu ba wal baaxeeg ñañ wa alwasa way aji gàtt. Baax mooy boo tàllale sa ñaari loxo yi yaatuwaay ba. Ko feraax nag mooy xasabu ba, mooy sama loxo jotutoon dara, waaye léegi moom dafa ngëbu woon sama loxo bi, waaye léegi nag tàllu na ba jot sama gannaaw. Sama ñañ wa gàttoon mu gën a gudd, lu ma neex waxante, fu ma neex dëkk, oto bu ma neex war. Saaka kookale di Abul Abbas la di mooy ki nga xam ne maasaala dañut yasmu di yëkkatiku lil xulaa jëm ca kaw bi fexle ci jëfam ju baax, xatta ala ba kawe na fawqa xulaa ca kaw ñu kawe ña. Law kaana bu nekkoon yarqaa di xéeg ahadun kenn bi juudi ki tabeem wa majdi ak tedd ngaam ila samaa jëm ci asamaan laftaxaali ko mu xéeg. Maa ngi ataa musul dikkal maanaam baxra na daahu muxtafin ja mooy faa'il ja muxtafin aji xaaraan baxra na daahu géej ak tabeem nga ala uwaara alamin ca kaw njollaxteenu daje ila tawaan rek ba màndina. Nafsi sama bakkan fi daawu njot la li amira ya ñeel sama ñaari buur yi. Wa man képp koo xam ne taxta samaa yi nekk na ci ron asamaan fi daawu njot la li amira ya ñeel sama ñaari buur yi. Laa saala yàlla bu dañ sukkuri sama sant mu waasilan di ak jokkaloo maa ñeel ñoom ñaar la fi sama baat aw yax tàq nii ba gàllankoor ma aw maanaa xattaa sarfu mun naa soppandiku dee yi mooy soppandiku mbébét yi rek. Yàlla bu ma dañ di leen sant feek ba dogal yi soppandikoo ci man ma dee rek. Loolu la bëgg a wax. Kon nag tagg na leen ñoom ñaar de. Kon nag lii lépp mi ngi ko inal ula ndaal ña nga xam ne faaraqtu teqalikoo nag ñoom muy waa Iraq ya min xayri xilan ci lu dul mbañeel. Maa saaqa jéngut xal bi sama xan walis leen, waaye tamit sama xol bi jéngut walis ñu tedd ñile, wala xafaa tarxiisu tamit mooy daanuwut. Waaye tamit laakin li fi nekk lii ñeel na ma rek xas man ak dogu isam tataytoo ndem ñolgu naa ko li mubhamil xat mi ñee xat bi ñee luñ lëmmi mbambu fa aahu ma xotti ko fan fa aa te mu nangoo xotteeku mu taawaa la. Walaw asaa bu ma neexoon dama tàpp xuture yi ñaari wàllam sa baa ndaw gi xale ci man fii lay naxee min ci ñaari kër yi xewu wa xinaa ak koom. Su ma neexoon dund ci teraanga ba dee, su ma neexoon dund ci xéewal ba dee, waaye fa ma nekkoon te dara duma ko fa ñàkk, waaye maa xam ak dogu goo xam ne su ma ca dogoo lu nekk sama kanam gisatuma ko. Loolu moom ma tax a tuxu, waaye naqari fa ma dëkkoon wala bon ak ñi ma dëkkoon nag taxul maa toxu, waaye dogalab Yàlla bi moo ñëw ah dëppoog sama dogu ma génn ca ma toxalu fi ma newoon. Waaye ñi ma newoon kenn gënu leen. Kii tamit ku baax la, waaye fa am ci nit ñoo xam ne dañ dëkkoo nag buñ dëkkatoot ak ñoom rek yàq seen der, wax ci ñoom lu bon. Waaye moom mu ne duma wax loola, ñi ma nekkatoon ak nit ñu baax a baax la, kenn gënul leen. Kon nag maa ngi leen di sant ñoom waa Iraq yi le nga xam ne tey lu ma xam ñoom la. Kon inal ula faaraqtu. Kon wane na ne nit lañ. Bu ko defee nag ci naxwi yi na yi saama qawmi naxwi anal ula jam'un, ñu ne ula jam'u la bu xamut mufrad. Su ko defee min lafzihi xam ñu ne déedéet ismu jam'u la bi mansilati qawlihim nafarun ak rëxtu min xayri xilan mooy min xayri buxdin mooy ci lu dul mbañeel. Su ko defee nag saaxa mooy firi maala jeng, buñ ne xafaa mooy firi salla mooy tarxiis. Wa yurwaa am nañu jàng ne wala hawa mooy këppuhut mooy wala saqata rotut muy xëb mu bàyyi ko ci xëfwatu. Kon yëpp fekk maa ngi dund sama làmmiñ wi bu mu dañ di sant gaa yu baax yi le nekkoon fa.